Ba dëkk bépp jàppoon ne ñenn ñi sax jële woon na la ci àdduna, mu mettoon ñu bari.
Loolu aussi naqariwu ma.
Dëgg la.
Neex na ma lool liñ ma jëlee ci àdduna. Xam nga maa ngi ree parce que loolu laa ko jëlee.
Dëgg la.
Parce que bu ñu comprendre nit ki day dund, day dee. Mais buy dee, yàlla na fekk jëfam rafet.
Dëgg la.
Dégg nga, man loolu moo am importance ci man. Même bu ñu ko yéene woon sax, la may fekk ji, damay ñaan suñu borom mu nekk lu baax loo xam ne nii bu ma fa demee noppale ko. Waaw. Toog naa toog bés, parce que j'ai l'habitude de me réveiller très tôt. 3h45 du matin, damay teel a tëdd, naan sama garab, teel a tëdd. Donc yeewu 3h45. Ma dem dugg sumay toilette. Su ma jàppee ba pare, damay ñëw jiital ñaari ràkk naafila, di wérd ba fajar. Wérd boobu may wérd.
Mais feebar bi nu mu la dikkee?
Waaw, ma ñëw.
Ñëwal.
Donc bi nga xamee ni loolu tàmm naa ko, ma xëy yeewu rek dugg ci toilette yi, dem pour jàpp. Ni ma taxawee nii di tuur ndox rek, sama muscle yi jékki-jékki rek bloqué. De la tête aux pieds. Heureusement ma am réflexe jafandu ci mur bi taxaw. Alors quand ma femme est venue di ma nemmeeku si, parce que pour moom yàgg naa ci toilette yi, te dama daan dugg rek génn sur le champ, parce que dama jàpp bi dafa gaaw. Alors elle s'est posé une question: kii lan lay def ci douche ba léegi? Quand elle est venue, elle m'a vu debout. Maa ngi taxaw, mais bi ngi waxanteeg ban wuyuma ko. Mu ñëw jékki-jékki gis ma, jéem ma porter tuuti pour ma bouger, mais man ma dis ci kawam, mu daw woo samay doom. Ñoo ngi nekk ci appartement bi nekk en face. Ñooñu bi ñu ñëwee, fekk nañ moom mi ngi ma wodd serviette bi, ñu tànk ndox 5 kilos yooyu. Pot de peinture yi, ñett yi lañ ci kii, sotti ma ko de la tête aux pieds. Muscle yi soog bàyyi. Ñu jël ma, jagat jagatee ma, solal ma anango ci biir néeg bi, directement à l'hôpital. Bi ma ñëwee, dañ ma seet rek, hospitalisé ma. Donc commencé di ma perfuser. Man ba léegi je n'ai rien compris, parce qu'on m'a rien dit. Il fallait attendre le résultat des analyses. Ma nekk fa, ñu analyser ko, analyser ko, vraiment ñu toppatoo ma. Et hôpital ba ma fa nekk, j'ai payé par jour. Xaw fa yàgg tuuti, mu tombeek tabaski yi néew. Je ne pouvais rien faire pour ma famille. Donc loolu aussi nekk problème. Mais man sama santé moom laa gën a, waaw.
Muy dëgg.
Waaw, loolu la quoi, parce que moom ma doon may bokk yenn yi moo mën koo def. Mais su ma demee ba mënatuma ko, ah, damay obligé toog.
Toog.
Te comme am naa njaboot, je pensais à ça. Sama njaboot fan la ñuy mujj, parce que bëgguma ñu dem yelwaani wala quoi que ce soit dal leen.
Dëgg la.
Je voudrais que man, après moi, donc ñu mën a am seen kiwu bopp. Moo tax ma tabax sama kër, def ko R plus
Kon yow bi ngay génn hôpital, bon, wéroo wér nga war a wér quoi.
Waa, à une semaine de déjà bu ci tabaski yi. Mais loolu moo tax ma nekk fa tasanteeg nag. Xam nga plateforme yi niñ mel. Bi ñu déggee ne feebar naa rek, avant sax ñu ñëw def reportage, da ngay commencé nañ di réfléchir sur les titres. Alors biñ ñëwee, xamu fu ñu ko yëgee, ba ñëw fekk ma génn naa hôpital à une semaine de la tabaski. Après bi site yi ñëwee, ñu ñëw ne dañu dégg sa feebar ci weewu béy. Loolu lañ ma tontu. May leen waaw, c'est vrai, feebar naa, mais je me suis déjà soigné ba génn naa. Ñu ne ma kañ la woon ak yooyu, ma wax leen: est-ce que tu as duré à l'hôpital? May leen si, yàggoon naa fa. Comment mënu leen ko yëgal nit ñi? May leen non, feebar kenn du ko
Kenn du ko yëgle, déedéet.
Kenn du ko publicité.
Jàngoro dinañ ko weer, waaye feebar kenn du ko yëgle.
Boobu sax man dafa am leneen lu may làq. Parce que fii mu nekk, ñaari moo duñ ko ràññatle. Lu ñu jox Même bu fekkee ni ndimbal la. Ndimbal loolu waruñ ko tuddee ndimbal. Xam nga ku moom ndimbal? Yàlla ci boppam moom moom dimbali. Day dimbali jaam bi, may droit jaam bi mu jàppale moroomu jullitam.
Muy dëgg.
Donc damay dégg ci réew mi ñaan diw maa ko dimbali, diw maa ko dimbali, waaye tey gis dafa ñàkk jom, nangam nangam. Faale moo sax man mi ko dimbali woon. Non, du noonu. Nga juum. Yàlla moom moom dimbal.
Moom moom ndimbal.
Li mu la jox pour nga jàppale la. Soo mënee nga def, soo mënul bu ko tuddee ndimbal.
Jaar.
Bu ci sax jaar faf.
Mu daal defar rek.
Parce que def wax la. Te ngir Yàlla tax ngay def.
Mooy jëf, dëgg la.
Voilà, loolu laa doon éviter, moo tax ma jël en charge lépp.
Dëgg la.
Sa xarit nga bokkoon ak moom classe.
Waaw, booba
Il a beaucoup contribué là-dessus, parce que mi ngi Eiffage, foofu la nekk. Il faut liggéey ak sama yeneen doom yi. Ils se sont cotisés non seulement pour les médicaments, mais même pour l'hospitalisation. Parce que samay doom yar naa leen yar boo xam ne nii li ma leen doon defal moom la ma moom lañ ma bëgg a won ne ñoom léegi màgg nañ et même ils peuvent me prendre en charge.
Dëgg la.
Mais sauf yenn yi, mais ñoom it dañoo am ay responsabilités, munoo ñëw wekku ci ñoom carrément.
Dëgg la.
Même ñoom buñ d'accord sax pour defal la, sa jomu làkkat mayu la ñu defal la lépp.
Déedéet.
Te def lépp Yàlla rek ko mën.
Dëgg la.
Bon, cependant, je remercie Malick Gakou.
Malick Gakou.
Il est le seul responsable et le seul Sénégalais à venir me voir.
Moom rek.
Wallahi, il s'est déplacé.
Mais am na jamono may dégg ñu naan.
Avec une délégation.
Gisante ngeen Marème Faye Sall, xaw ma déggante ngeen.
Non, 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 déggante wuñu.
Peut-être déggante wu leen.
Non, non, non.
Monsieur le président deful rapport am dara.
Non, man maa doon sakku pour que ma Macky Sall recevoir ma, pas pour ñu faj ma.
Mais pour mu recevoir la.
Waaw.
Mais day yoon.
Non, parce que dafa am benn projet boo xam ni kama ko doon doxloo, c'est ma cousine. Te mu nekk projet bu am importance. Ndax dina permettre à beaucoup de Sénégalais ñu liggéey. Te du Dakar rek, gox yëpp ci Sénégal. Billaahi wallahi taalaahi, man soo ma waatee loolu rek kii na dem naa màkk ba ñëw. Donc du ma fi nekk di caaxaanee sama kaala. Su ma la ko waatalee, billaahi wallahi taalaahi, ñetti waat yooyu rek am. Boo waatee ci sëñ bu mënti doon, libre nga ci. Mais ñetti waat yooyu la Alxuraan tëral ne moo am. Boo ko waatee rek dog na.
Kon bu ma la déggee ba léegi nii, sa projet boobu Macky jot ci, gisoo Macky.
Du tey du ëllëg. Mais plusieurs fois on s'est rencontrés à la grande mosquée. Parce que man dama ko doon demander en fait pour mu recevoir ma. Parce que bu ma naree recevoir, ma ànd ak sama cousine boobu mu ñëw, parce que moom moo ma gën a miin projet bi, parce que moom moo ko bind.
Mais
Bu ko defee moom dana ko expliquer projet bi.
Système projet ni muy doxee.
Billaahi laa la wax, wallaahi. Projet la boo xam ne nii buñ ko toppee, Sénégal bi liggéey dootu fi ñàkk.
Waaw, mais kon li nga xamante ne père mooy àdduna te ñun dañ fee nekk, maam di liggéey ci site yi fu mel ne 313, lépp loo xamante ne bëgg nga ko tamit, nit ñi war cee mën a jot, war nañ cee mën a jot, ndax ñu ne kat mooy Père Lamine Ndiaye, kooku symbole la ci Sénégal. Père Lamine Ndiaye royukaay la ci Sénégal. Amul kenn koo xamante ne mi ngi ci réew mi xamul la.
Looloo tax Nga baal ma ci dog bi.
Waaw.
Looloo tax waxantu ak wax lu neex nit ki.
Dëgg la.
Du ma ci jaar.
Muy dëgg.
Parce que saa yoo àddoo, malaaka yi ñu ngi la tiim, fas yéene la seedeel.
Dëgg la.
Kon lu waay di wax na ko wóor.
Teg ko ci lu leer.
Lu waay ji jëfit na ko leer.
Moo yoon.
Waaw, man li may wax nii, fowuma ci, kafuma ci.
Dëgg la.
Dañ may woo, ma ñëw ak projet bi, ànd ak ndaw si. Bu ndaw si waxee, expliqué, amul fu ma duggul pour jàppal ko ci. Mais num Ablaye Wade moo xam projet bi, jël confier ñu benn structure bu fi nekkoon doon toppatoo projet yooyu. Malheureusement, bi mu fi jógee, on n'a pas pu continuer avec les autres.
Mënul dem, mënul dem.
Waaw, xam nga fii moom Sénégal la, te ñëpp xam nañ ni muy doxee.
Waaw, kon nag ki fi nga xamante ne moo fi ne, moom la fi Yàlla teg, yow ngay doonu réew mi, dëkk ci réew mi, judd ci réew mi, màgge fi.
Kooku jéem na. Ni mu jéemee naka, chaque fois Yàlla daf ko nattu. Ñuy daje grande mosquée, bu ñëw di julli si, soit Tabaski ou Korité. Chaque fois bu ma teewee ci kanamam rek, Di ko nuyu, di ko baalu àq, parce que li ne sama xel peut-être mere naa ko ci te mën na doon bakkaar.
Dëgg la.
Parce que moom moo ma dig. Donc dafay gestu daal ne ana diw, man xaw ma leen. Diw yooyu bu ñëwee mu ne jëlal numéro am. Boo jëlee numéro, après ngeen woo ma, après ñu woo ko. Loolu mais boobu ba léegi ñaata tabaski, ñaata korité ñoo fi kii te y a rien.
Bari na. Kon nag père, jàppale fi mu ne nii moom bu ci jotut nit ñi dinañ ko déglu, dinañ ko jottali. Na nga woo Père Lamine Ndiaye mi nga xamante ne symbole Sénégal, defal na Sénégal lu ne, nga recevoir ko. Moom ñaanu la, lebu la, jëndu. Li mu bëgg mooy projet la am te yaay président de la République Macky Sall, te moom jàpp na lii bu jotee bu soobee Yàlla jàmm dañ ci am. Incha Allah rafet nañ ci njort daal bu baax a baax, te Yàlla na ko Yàlla def ba mu jot ci rek.
Comme mi ngi jóg pour jox jeunes yi liggéey.
Incha Allah.
Boobu moo ci gën a gaaw.
Jeex na.
Te boobu, envergure bi mu am sur le plan national et même international.
Dëgg la.
Billahi wallahi taalaahi. Kooku moom dama ci am foi boo xam ne bu mar détaillé la. Beneen affaire bi ma naqari, xam nga lan la? Assemblée nationale. Symbole yi ñu yore, dégg nga ba tàyyi, un peuple, un but, une foi.
Waaw, dafa leer.
Ngir Yàlla ne leen jox matière à réflexion. Comme ça ñu xam ni nous sommes un peuple. Nous devons avoir le même but. Et pour les populations.
Dëgg la.
Un peuple, un but, une foi.
Une foi.
Ngëm-ngëm yi doon benn.
Mooy yoon.
Ah, kenn ku nekk yéene jàmm sa morom. Ñu bàyyi foofu di ko def lieu d'invective et d'insulte.
Dëgg la.
De dégradation. C'est pas digne pour l'Assemblée nationale.
Waaw, kon nag père, ñu jublu ci li naan jant sono gumba neex na baat. Dina bëggoon xam tey wànneen fan la mujjee ci bëtam, ndax bu dul dara coow loolu fi mu ne jamono ji moo tee fépp. Ñu naan Père Lamine Ndiaye ak waa Soleil Levant, Père Lamine Ndiaye ak waa Soleil Levant, Père Lamine Ndiaye ñii amal nañ ko père, ñii fayuñu ko, ñii fay nañ ko, ñii fay nañ ko. Père, projet boobu ban projet la? Mu dafa leeru ci nit ñi, ndax jot ñu lu dul rek père ne ñii dañooy amal xaalis, dañ maa war a fay xaalis. Xaalis bi lan la?
Bu doon sama sago.
Wala Coowal xaalis boobu lan la?
Waaw, bu doon sama sago. Comme man jël naa décision. Jël ko, ñoom jox nañ ma sama xaalis.
Ah, kon maanaam mbir mi moom féete na boor.
Waaw, féete na boor. Parce que Sotti na.
Sotti na.
Xaalis ba jox nañ
Kon ñoom Sanekh li ñu waxoon def nañ ko.
Waaw.
Lépp mat na.
Lépp mat na.
Kon toppatoo leen dara.
Non, topp bu fa desoon sax du ma leen topp.
Ah, dëgg.
Pourquoi ma leen di topp?
Non, maanaam topp, maanaam amul bor bu fa des moo tax laa bëgg a xam.
Non, amu fa. Moom lépp sotti na ci jàmm ak salaam. Jàmm jooju sax moo tax wax ji ci boppam. Ma bëgg ñu gas ba mu xóot.
Suul ko, mooy dëgg.
Parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd.
Lu jot a Sedd la, mooy dëgg, mooy
Xëy na am na ñu may tontu ci suuf naan pourquoi njëkkeewu la woon loolu. Non, njëkkee naa ko. Mais dama doon yëglu, doon yëgal samay gaay.
Mais dëgg la.
Mais nangu ñàkk nangu tontu boobu ak ñàkk communiquer ak man. Xëy na moo yóbbee lii yëpp.
Dëgg la.
Bon, comme lui il l'a reconnu, je pense que le reste.
Comme moom Maanaam da nga ko woo ci suuf, wuyu la.
Plusieurs fois.
Mu bañ ne du la tontu ci loolu.
Ba yónnee Ba yónnee nit, gis nga dañu loolu sax daf ñuy indiwaat ci kii bi. Gas nañ ko suul, gas nañ ko suul, parce que di seppee ko nangam. Moom mun na ma dégg. Jëlee ko ne yaakaar ni je reste toujours dans ça.
Dëgg la.
Alors que moi c'est une page tournée. Moo tax j'ai demandé à toutes les chaînes de télévision, en fait, de m'accorder une certaine crédibilité boo xam ne nii vraiment ñoom ñoo ko mën a liggéey. Parce que seeni journaliste ku ci wax daan ne comme Père Lamine Ndiaye li mu kaasoon dëgg la affirmé, c'est-à-dire dafa mel ni man maay.
Maanaam bu la mbubboo.
Waaw.
Waaw.
Mbubboo bi.
Neexu la.
Waxuma neexuma, parce que quand même lu ay du njàmbat.
Waaw.
Je comprends, mais nag dafa am fu mu yem.
Bu dee ci marché yaa tàgg sa bopp.
Waaw, mais continuer bi day gën a yëkkati.
Ba ca topp Boo ko def yoon.
Waaw, day gën a yëkkati ay xel ak xol ak yooyu. Te man loolu nekkatuma ci.
Parce que d'après bi maanaam bi nga jógee da am ñeneen ñu jóg. Te wax ju ñu ngi koy dégg. Waaw, mais nag lii da cee baax.
Parce que lii indi loolu, xam nga lan la? Ku ci wax rek di nga ne kon boog Père Lamine Lo li mu doon wax dëgg la. Loolu nañ ko dindi teg ko fekk. Yow maa ngi kii yoon teg yow. Su ma nee soo nee ma man kat yoreloon nañ ma xaalis. Waa diw ñoo ma ko yoreel. Su ma ñëw di la laaj may la loolu foo ko déggee ak nu mu demee. Directement nga daal di wax.
Soo waxee léegi, ñooñu bu ñu ko déggee tontu la yow.
Dëgg la.
Mais saa yu ñuy jël Lamine Ndiaye nangam, Lamine Ndiaye nangam, day mel ni léegi man maa yëkkati.
Mais c'est-à-dire nag yoon Lamine Ndiaye jaar ba fayeeku day yoon woo xamante ni nit ñi dañ ko yàggoon ba gis, mënuñu koo gis. Moo tax te yoon woo Lamine Ndiaye jaar ba jot li mu jot, ñëpp fii ñuy jàpp foofu mooy yoon wu baax wi.
Non.
Ndax pourtant daal am na ñu mu daal ñu toog amuñu yoon.
Waruñu Waruñu doxale noonu.
Bi nga jógee ba léegi nag. Waaw, c'est-à-dire xam ndax ñu doxal noonu.
Waaw.
Ndax fi ne yow da ngaa toog fi ne léegi problème bi jeex na, sotti na.
Waaw.
Amu toppatoo du joseelutu la dara.
Waaw.
Léegi ñoom ñi mus yàgg toog noonu toog, xamuñu fu ñuy jaar, te ñu dégg na jaar ñu fii ba tey pexey sotti, ñoom it ñuy def ah kon nañ leen jaar fi père jaar, ndax fi père jaar dafa jaar jot.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaw.
Parce que mbir yi dañ dul benn. Lii man ak sama problème ni mu demee du benn. Du benn ak ñoom li dañuy seq ak ñoom.
Waaw, mais xam nga luy problème bi.
Non, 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 non.
Ñoom nanu jot rek.
Kaay rek, Mamoun.
Ñoom nanu jot mooy seen problème. Ñoom li leen boole du problème bi de, mais nag ni nga def ba jot, ñoom nanu jot.
Mamoun.
Ñoom.
Mamoun, ay mbir bu ñu wutee, da nga leen di teqale. Am nga ay naayim. Kenn ku nekk ak sa nodd.
Waaw, mooy dëgg.
Kenn ku nekk ak sa baat.
Waaye ñëpp jumaa ja leen jëm.
Waaw, même bu ñu jëmee jumaa ja, nodd yi duñ benn. Am nodd yoo xam ne nii tey boo ko déggee, est-ce que di nga sawar a dem jumaa wala sawar a dem julli? Am na nañ waxante dëgg rek.
Dëgg la, dëgg la.
Lu tax ñu bëgg baat bu neex ci nodd? Ah, c'est utile.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñoom nañ wuti baat bu neex boobu ñu dégg leen.
Waaw, kon daal li ngeen di xamal nee naa daal ku ci bëgg a ut sa yoon, utal sa yoon bopp te nga bàyyi yoonu Père Lamine.
Man daal Waaw, parce que je compte pas avoir des problèmes avec Sanex ni avec
Non, problème am na, problème moom père am na, maanaam même bur si diggante ak Sanex, nit ñi jaxase na la fi mu ne nii ak Sanex fi mu ne ci àdduna.
Yow dafa mel ni gaynde wu tax doo dégg jat. Dama ne suñu bañee am problème ñoom, man nañ ma génne ci seeni problème.
Ñu génne la. Te régler seen problème mu bopp.
Parce que ñëwuma pour gérer seen problème.
Déedéet, ñëw pour engager leen.
Ñëwuma pour ñu wéeru ci man soog a génne seen Ku ci nekk ak la nga seq ak ñoom.
faj seen problème. Na nga ko gérer.
Waaw, na nga ko gérer.
Dëgg la, père.
Parce que xam lu tax? Dama dégg seeni wax. Ñooñee dégg naa seen wax te jéem mu ci dugal.
Dëgg la.
Même bu leen waxee sax kon li doon Père Ndiaye wax, du ñu sax jaar ci sama tur, duñu jaar ci lenn.
Dëgg la.
Dégg nga, comme man banañ ma, mais pourquoi je sois, dégg nga maam, le truc qui tire vraiment les chevaux wala leneen ak yooyu?
Dëgg la.
Ou bien les chevaux qui tirent la charrette.
Kon na ko Sénégal dégg, képp koo xamante ne amate nga problème ak ñoom, na nga ut sa yoonu bopp.
Waaw kay.
Te xam ne bu leen jël père du ko mbubboo naan nii la père na def nii, loolu ci yoonu père na wul.
J'aime bien ça.
Père ca la mu ne nekk na ca, par na ca ak ñoom, tàggoon ak ñoom ci jàmm.
Waaw, parce que nag je souligne fii bés bu parce que nii gannaaw ay jàmm. Ni ñu amee woon problème, ëllëg ak si biir mën nañ ci seen liggéey soxla le personnage de Père Lamine.
Mooy dëgg.
Mais su fekkee ne woon ñaawoon nañ léegi tey, xam nga kon du sotti.
Du sotti.
Ñoom dinañ am grain denc ko, man ma am grain ruus bañ fa dem.
Mooy dëgg.
Au lieu comme ñëpp artiste lañu. Du wax ci yoo xam ne nii dama koy ségg wax léegi. J'ai bien dit, bu fekkee ne woon communication amoon na ci diggante bi, kon lii ñu dal tey sama diggante ak ñoom Du ñu du su sax yegg si.
Du yegg fii. Déedéet, déedéet, du fa yegg.
Man ñu ngi ma wone ak samay jooy. Ñu bari dañu jaawale yaakaar ni xaalis bee tax may jooy.
Déedéet, man père xam naa la en tant que man
dara ji Serigne Touba Mbacké, ku dem sama kër gis la ma fa def.
Ñëw naa sa kër.
Ah waaw kay ma.
Ñëw naa sa kër, nekk ak sa doom, bokk ak sa doom benn classe, ma xam ne ni nga ko éduqué, ni nga ko yore woon.
Kon kay.
Jaaxle woo, jommi woo, amoo soxlaay àdduna, déedéet.
Vraiment.
Yow man maa la xam. Kon ñu jàppoon na jooyu Père Lamine yi jooyu alal la, jëri père gisut loolu.
Dama ne sax ñoom ñuy jooy loolu, wala problème bu ñu mënta am, Na ñëw sama kër fekk ma fa.
Dëgg la. Lu leer.
Ma régler man personnellement.
Régler problème bi.
Waaw.
Jeex na. Kon nag père, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, xam ne egg nañ ci njóobantaay gi.